Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yëpp a xëyandoo tey di ñu tàggee génnub àdduna Hissène Habré, njiituram Tchad ga woon. Walf Quotidien di ñu fàttali ne moom Hissène Habré, gannaaw nguuram ga yëngu woon ca Tchad, benoone muy daw làqu si fii ci Sénégal ci atum 1990, doon dund teranga Sénégal say su ne, benoone ñuy sulli dossier am di ko atte ca na mu jëfee ca nguuram ga woon ca Tchad ak li mu doomi aadama ya fa ñàkk seen bakkan. Walf Quotidien ne googule dossier la ñu toppee Hissène Habré benoone muy dem ca ndungu siin. Démb la génn àddina, waaye wetal lool askan Wokaam, rawatina fa mu dëkkoon di cité Air France. Ay dëkkandoom ci biir yéenekaay bi Walf Quotidien ne seqoon nañu ak moom teranga, ku oyof la woon, ku neex a dëkkal la, doon jàppale askan wi. Walf Quotidien di ñu fàttali ne ñalooru woon ca nguruk Hissène Habré ba woon ca Tchad, seeni avocat ne bàyyeeguñu ba tey ndem si Yàlla Hissène Habré. Yéenekaay bi di Direct News ne démb weesu na, wante lu jara fàttaliku la. Hissène Habré jot naa dund teranga Sénégal ci atum 1990, gannaaw bu mu jógee ca Tchad jaar Cameroun, benoone muy yegsi fii ci Sénégal, génnatu fi benoone muy génn àddina. Direct News ne bokk na ci la ko gàllankoor ci mim réew di procès gañu yëkkati jëmee ci moom ci atum 2015 gi weesu, benoone yoon di ko daan. Direct News ne Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade nanguwuñu woon benn yoon ñu génnee fi Hissène Habré wala di ko bundu xataal. Ay kàddoom ci Direct News, maître Malick Sall di jawr gi ñu denk wàllub yoon ne nguur gi pare woon na ngir jox bracelet électronique kii di Hissène Habré, maanaam mu bañ a nekkati kaso. Yéene bi di 24 heures ne kàngamu Afrique gàngoog daanu na, Hissène Habré dem na. Alioune Tine gis ne nguurug Sénégal warutoon a yegg si fii ak Hissène Habré, ne yàgg nañ di ñaxtu ngir Hissène Habré ñu may ko afiya, ndax ay atam ak wérgu-yaramam mayatu ko woon mu des ca ndungu siin. Abdoul Mbaye njiital ak ay kàddoom ci 24 heures gis ne nguurug Sénégal war na Hissène Habré, ndax nañu waroon a taxawoo Hissène Habré defuñu ko. Ay kàddoom ci 24 heures, soxnaam di Fatim Raymond Habré gis ne tey borom këram di Hissène Habré fii lañ koy denc fii ci Sénégal di suufu islam. Yéene bi di li Quotidien gis ne Hissène Habré taarixam jeex na, jaar-jaar ak dundam lu ko dalee Njamena benoone muy yegsi fii ci Ndakaaru ci atum 1990, benoone ñu koy atte. Yéene bi di Critique ne variant delta bi doon na lu yóbbu Hissène Habré. Alioune Tine ay kàddoom ci biir yéene bi ni jot nañu amal enquête ca prison gamu ne woon, xool ndax jëlewu fa coronavirus am déet. Yéene bi ne tey ji lañ ko fas yéene denc ca Yoof, moom dem si Yàlla Hissène Habré. Yéene bi di Laas ne Covid 19 bi daaneel na Hissène Habré. Am taxaw seetlu ca fañ koy denc moom Hissène Habré, ndax ñaari soxnaam yi ba tey kàddu ga doonagul benn, ndax Hissène Habré fii lañ koy denc ci Sénégal wala ca Tchad. Yéene bi ne ndàmpaay gam waroon a jox ña jotoon a loru ca nguuram ga woon, ndax ay sëtam ñoo koy mottali wala Union africaine wala boog Union européenne, ndax ñoo koy wutu ci fayum ndàmpaay googule. Yéene bi di Vox Populi ne Hissène Habré mi génn àddina démb, dundam yépp combat la, xeex na ba yegg si fii tey gannaaw nguuram ga yëngu woon ca Tchad, bennoone réewum Sénégal di ko dalal. Soxnaam ci Vox Populi di Fatim Raymond Habré gis ne Hissène Habré la mu jot a dund ak askanu Sénégal ba tax na Sénégal gi la fas yéene tëdd, ne ci suufu islam lañ ko fas yéene denc. Réew mi Quotidien xëy déggal ko ne Habré ci Sénégal gi mu mujjee fii lañ koy jébal boroomam. Yéene bi ñu leeralal ne coronavirus bi ci ab clinique la ko jëlee. Yeneen ci xibaar ci biir yéene bi di Réew mi Quotidien mu ngi ñuy fàttali ne njiitu réew mi Macky Sall nangu na la Abdoulaye Wade bañoon, la Abdou Diouf bañoon ngir ñu def ko Hissène Habré. Yéene bi di L'Info ne Habré ngoog dem na fekk ji na Idriss Déby Tchad gamu ne woon, nangu ne mun nañ ko fa denc waaye kenn du ko fa delloo njukkal. Bu ñu sukkandiko ci ki yor kàddu gouvernement bu Tchad, Fatim Raymond Habré di soxna ci Hissène Habré, xam le ne borom këram fii ci Sénégal lañ koy denc. Yéene bi di Le Quotidien xeex na ba dem moom Hissène Habré, waaye beneen combat ngi nii, maanaam ñamu warloo ci wàllu ndàmpaay ci réewum Tchad gamu ne woon. Yéene bi di Dakar Times xëy delloo njukkal Hissène Habré ne dem na ak ngoram. Yéene bi di Le Soleil ne kàngama dem, waaye ci fàttali ci biir yéene bi administration pénitentiaire ña ngay leeral ne Hissène Habré jëleewul coronavirus ca kaso ba. Ay kàddoom ci biir yéene bi di Le Soleil, jëwriñ gi ñu denk wàllub yoon xam le ne Sénégal yàgg naa taxawu Hissène Habré. Yéene bi di Enquête ne ñi feebar laaj nañu taxawu, rawatina ñi am coronavirus. Yéene bi ne banque de sang yi wéet nañu, daanaka ñu bari ci askan wi ñemeetuñu maye deret. Waa kër docteur seen kàddu ci biir yéene bi sàkku ci askan wi ngir ñu faratal mayem deret. Yéene bi di Sud Quotidien ne coow li ne cobboy ci diggante ville de Dakar ak Dakar Plateau, ñàkk déggoo gi ci am dara waralu ko lu dul jiixi jaaxa gi am ci acte 3 de la décentralisation ba ci li tënk code général des collectivités locales. Yéene bi di L'évidence ne askan waa ngi dundu jafe-jafe ci mbënd mi te booba tey saafara amagul. Laaj daal di samp ndax ONAS matal na mission am déet. Yéene bi di L'Observateur ne ku def lu rëy am lu rëy, waaye jigéen ñi jot nañ leen a ràññee ci njàng mi. Yéene bi ne la koy firndeel bokk na ci concours général bi fi woon fan yi ñu weesu, ñañ ca sargal jigéen ña ñoo ca ëpp, ndax ki jël meilleur élève ci Sénégal ci concours général 2021 di Ndeye Awa Sarr. Yéene bi di Libération ne Dieynaba Baldé mu ñu tuddoon ci dossier Diop Iseg, tey jile tuddaat nañ ko ci beneen dossier. Yéene bi ne artiste bi di Jibril Mbaye Fall moo kalaame ci yoon Dieynaba Baldé gannaaw ay photo vidéo yu Dieynaba Baldé yoroon bëggoon cee chantage artiste bi di Jibril Mbaye Fall. Libération ne moom Dieynaba Baldé ak frère am seen pexe mujjuta sotti ci jamono ji ñanga garde à vue. Yéene bi di Stade ne 2 fan donga ci des, ñu ngi xaar Aliou Cissé mu dégtal askan wi yan gaynde la fas yéene jël ci wàccaayu mondial 2022. Yéene bi di Suñu Lamb xëy du ñu xamleeg Doudou Bakassar, doomu ñoojoor bi. Yéene bi ne turam des na ba faw ci lamb ji, ndax lu toll ci 20 At ak 15 mosuta dégg muñal, mosuta am defet. Yéene cabinet jot naa bërek Bekay 2. Moom Doudou Bakassar jot naa daan kii di Fodé Doussouba digganteem ak Thiaw Mbaaw te Léopold Sédar Senghor jotoon na seetaan googule combat. Tax yéene bi xëy bàkk Doudou Bakassar.